Politician. That's why we are about malfunction. We out of the bush, let's join up the Clintons. Get a youth, it's a celebration. I was born in the African town. Seen like a sufferation around. Gunshot a echo each and every corner. That's why we are natural born warrior. So you know that we always gonna bless the Father. Take it to the highest level even further. We no want no more killing, me say no more murder. Stand up and shout if you true warrior. We don't want no killing, we don't want no murder. Righteous living, we praise the Father. Africa believe things gonna be better. Let's stand up and rise up. Let's stand up and rise. Stand up and fight. Ignorant mind is not the I and I. Africa believe, we say Africa be pride. Hey, J-Tricks, run it. I was born in an African town. Seen lot of sufferation around. Gunshot a echo each and every corner. That's why we are natural born warrior. So you know that we always gonna bless the Father. Take it to the highest level even further. We no want no more killing, we say no more murder. Stand up and shout if you true warrior. Hey, hey, hey. Yo, why, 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 hey, hey, hey. Yo, why, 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 why?
Yeah, man, what a fire. All African warrior. Senegal, Nubian, Churchill, in a bundle.
88 628 22 22, 88 628 22 22 pour ngeen mën a participer seen émission bi. Tey nag ki nga xamante ne moom la ñu invité muy Nubian Madi, jógee États-Unis ñibbi si dëkkam pour génne album bi fii. Alors donc Nubian, dañ gis sound bi, xeetu dancehall bi. Ñun sénégalais yi maanaam du bii lañ tàmm. Ñun bu yomb bi quoi. Gis.
Well, yeah, xam nga bii moom dafa xaw a hardcore tuuti.
Waaw, dafa dañ gis des c'est
Yeah, it's a hardcore dancehall.
Ok, donc ci affaire xeet yi am na ci yu dëgër yu.
Yu gën a ama yu gën a dance yi tuuti. But bii dafa xaw a hardcore tuuti.
Ok, bii fan nga ko defee? Yaa ngi ko États-Unis nga ko
Bi Sweden laa ko recordé. Sweden. Yeah, maa ngi ko recordé Sweden ak benn producer bu ñuy wax J Tricks. Ak Essay tam Gambian la, yoo xam nga Essay moom dafa jàpp ci album bi bu baax, mook record label la.
Essay, waaw, Essay, waaw.
This record label.
Album bi da nga ko fas yéene génne Sénégal. Donc bi nga ko génnewee, ñu gis ne defe naa bi mooy sa premier album bi international bi nga génne Sénégal.
Well, yeah, basically because album bi génn na depuis September la génn States. Ak Sweden, affaire yooyu quoi. Ci Europe bi. But ak iTunes, Amazon, ci net bi yooyu yëpp.
iTunes.
Mais man dama préféré woon ñëwaat Sénégal. Bàyyi ko mu dund tuuti, après mu ñëwaat Sénégal génnewaat ko si quoi, def conférence de presse, gars yi pour fii like ni Nubian tamit dafa génnee album bi dëkkam aussi. Nekkul rek benn artiste boo xamante ne dafa nekk overseas di def rek foofu rek fàtte dëkkam. Mais artiste la boo xamante ne même bu defee fële, parce que foofu la basé wu right now. But day dellu si dëkkam tamit, wan leen ni you know what, affaire bi ci ngeen bokk quoi.
Ñu gis ne bi nga ñëwee Sénégal aussi da nga teg benn bande nga xam ne bande déjà c'est un peu difficile parfois, surtout xeetu musique yi pour nga relever ko. Dafay xaw a métti. Comment tu as fait? Na nga mën na nga def pour vraiment relever le défi? Comment tu as pu organiser orchestre bi?
Well, yeah, basically because man bi ma ñëwee fii dama bëggoon di jouer live lu bëri aussi, dama bëggoon di jouer live because Because xam nga sénégalais yi xamee wuñ ma live trop.
Lan moo waraloon loolu?
Buñ may gën a gis si hip hop bi lañ may gën a gis tamit, ba dañ jàppoon ni sax rappeur la. Parce que suma featuring yi may def ak Fata Nix ak rappeur yi. So comme que nag suma international album bi génn na léegi. Bu ma ñëwee Sénégal di ko promote, dama bëggoon di jouer live kese. Xam nga di jouer live, gars yi gis ni tamit oh, gars bi tam nakati mun na live comme ni muy defee.
Ci yeneen wàllu.
Exactly, because dafa am solo. So léegi nag ci laa contacté suma benn xarit bu nekk fii sax TFM, Jibi.
Ok, Jibi, waaw.
Yeah. Ne ko man dama bëgg ñëw Sénégal, mais dama bëgg comme que xam naa ni xam nga reggae, dancehall, affaire, dama bëgg nga xoolal ma ndax am na gars yu mën a relever foofu quoi.
Exactement.
Yeah, so mu proposé ma Saye Band, mu ne ma samay gars la ñu, man maa leen di manage.
Te gars yu aay lañu, gars yoo xam ni reggae dancehall rek la ñuy yeah, rek la ñuy def. Def ñu beneen type of music, mais loolu mooy seen.
Loolu mooy seen voix quoi, seen spécialité.
Yeah, so ma xawoon kii na ko non, mais est-ce que gars yi dinañu mën a relever son yi comme ni ma ko bëggee, comme xam nga si
Ci album
album bi. Xam nga sama may def nii, ba bi ma ñëwee ba gars yi ba ñu toog ak gars yi ba gars yi relever affaire yi rek laa d'accord. Depuis boobu nag ñi ngi job. Yeah.
Jotoon ngeen def sax benn sortie fële ca Grand Théâtre, donc il faut ñu seetaan ko loolu. Bu ñu ko seetaanee ñu dem dellu si waat. Donc ñu seetaan Nubian Madi ca Grand Théâtre, def naa boobu soirée kii la woon.
11 mai.
11 mai la woon, 11 mai la woon ah. Donc ñu seetaan ko dem dellu si waat.
You know them well, I'm a situation. Come in my direction. If you really wanna feel my emotion. Una better, una better know, una better, una better know, una better, una better know, una, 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 una better know, una, una better know, una, una better know.
C'était le 11 mai au Grand Théâtre. C'était extraordinaire, hein. Franchement, j'ai bien aimé l'ambiance, surtout avec les belles danseuses aussi. Alors, 88 628 22 22, si vous nous suivez à Dakar, sinon, si vous nous suivez à l'étranger, donc faites tout simplement le 00 221 333 804 841 29 99. Allô? Allô?
Allo.
Waaw, sëñ bi, na nga def?
Maa ngi fi.
Nan nga tudd ak fa ñuy woowee?
Maa ngi tudd Mouhamadou Moustapha, maa ngi ootee Dalifort.
Dalifort, acca, koo bëggoon waxal Nubian?
Waaw.
Acca, bismillah, mi ngi lay déglu.
Ça va?
Jaajëf waay.
Naka affaire yi?
Moom nu mu dema? Yaa ngi cool.
Allo?
Waaw, dafa mel ni daw na.
Oh, saa waay daw na ndeysaan. Xam nga ñuy xëcc guddi gi quoi, dañuy xëcc yooyu muy tar, mais anyway ñu ngi leen di xam Nubian Madi, yow sa yaay terewuloon yàlla xam nga yàlla ci kaw seen. Voilà, xam na ne lu ne wax nga pour bàyyi yàlla, mais nee na du bàyyi yàlla.
Yaay, maa ngi jégalu de, su nekkee yaa ngi seetaan daal, maa ngi jégalu.
Ci yàlla.
Waaw, tere nga ma ko ba sonn, mais xam nga rek It's a dancehall thing. When you do a dance, you have to do dance.
Waaw.
Don't know. Dancehall thing.
Mais bii c'était le 11 mai bi Grand Théâtre la woon. Donc ñu gis ne vraiment, donc c'est une équipe de jeunes, ah, donc full carrément. Donc dañ koy continuer tuuti, seetaan tuuti, ah. Donc Patrick, je pense que ne mën nañ ci yeggalu tuuti rek dellu si waat. 88 628 22 22 du numéro bi may fàttali encore une fois téléspectateurs yi ne leen Clé du Bonheur continuer toujours di gagner li nga xamante ne moom mooy 300 000 francs yi. Donc bés bu nekk ak benn scooter, benn auto 3008, kooku nag moom mooy crossover bi. Buñ ci weesoo aussi tamit di ngeen mën a gagner li nga xamante ne mooy appartement bu yanji bi nga xamante ne waa Benja promoteur constructeur, donc ñoom ñoo leen ko jox, donc du waa Cité Tobacco. Waaye nag pour gagner da ngeen di envoyer tout simplement clé C L E accent aigu, donc ngeen envoyé ko le tout au 26 444. Ñu jël kenn ku ci nekk ci ligne bi. Allo.
Allo.
Allo, sëñ bu baax bi, na nga def?
Bonsoir, na ngeen def?
Sant, alhamdulilah. Mbokki fan?
Mbokku France, Aix-en-Provence.
Mbokki France.
Waaw.
Waaw, ñu bàyyi la ak suñu gan bi Nubian Madi, bismillah. Tur bi naka la?
Madi.
Waaw, jaajëf waay. Jaajëf waay.
Madi.
Waaw.
Man la Saliou Ndour.
Saliou.
Saliou Ndour.
Yee, jaajëf Saliou. Ban la bu Liberté 6?
Waaw, voilà.
Bu Alsane Ndour, ah.
Waay.
Waaw, jaajëf waay, jaajëf waay.
Kooku xarit la.
Kii moom suma, non, kii du sama xarit, kii suma grand la. Kii daf ma yar. Man nag fan sam laa woon nag, man moom rek laa fan woon, ah.
Ah, ci koñ bi.
Yeah, parce que footballeur la woon quoi, rakku magu grand frère Alsane Ndour la quoi.
Oh, ok.
Ah, yeah, man dama ko fan woon nag. Dafa ma doon jaral may jógee Liberté 6 dem ba stade, teel a dem te du ma am paas. Dem rek taxaw di xaar ku ñëw dugal ma. Yeah man, oh, dafa mel ni daw na de, ah.
Mel ni daw na, mel ni grand bi daw na. Grand bi xam naa dafa ne non, boy bi balaa bi ci yokk.
Balaa mu may siiwal.
Balaa ma siiwal, xaaral ma yokk ci ndànk quoi.
Yeah, mais grand bi rek laa fan woon nag.
Ndeysaan.
Yeah man, yeah, moom da doon football Liberté 6 temps yooyu quoi.
Oh, ok.
Ah, sunu équipe bu nawetaan.
Nawetaan bi, waaw.
6, Yeah. So te man daanuma am paas. Mais te dama xobee woon Liberté 6. Non man.
Doy na waar.
Mais maa ngi koy big up, di big up waa Liberté 6 yëpp. Yeah man.
Alors donc Nubian Madi, ñu gis ne sa album bi soo koy xool quasiment defoo ci peut-être benn featuring rek nga ci def, moom mooy DJ Fata Faye bi.
Yeah, te Fata Fire sax DJ la boo xamante ni nii, bi may record Natural Born Warrior bi, son boobu. Moom Jamaican la quoi. Dafa nekkoon ci studio bi moment bi ma doon record. So après bu mu xamee ni man africain la. Munul understand ni africain la, mu ne non, kii du africain. Après bi ma génnee buuf bi, lañ ma ko présenté, ñu waxtaan, so mu like suma style. Ne ma non, si album bi il faut ma def introduction bi. Looloo tax introduction bi nag moom moo koy def, moom moo naan West Africa, Gambia, Sénégal. Yeah, that's him.
That's nice.
Yeah.
Alors ñu gis ne d'habitude album yi gars yi international bu ñu ñëwee Sénégal, souvent dañuy remixer yenn son yi pour mën ko présenter Sénégal, pour mun localiser, maanaam tropicaliser ko. Est-ce que xalaat nga par exemple def ay remix si sa biir album bi ak ay artistes sénégalais?
Well, basically son album bi am na yu bëri yoo xam ne remix naa ko ba pare. So yeah, it's like because nekkul ci album bi. But comme Birthday bi, remix naa ko ak Ajuza.
Ok, Adiouza.
Yeah, ci weekend bi commencé na daw RFM ak Zik FM quoi. Pour l'instant ñoom ñaar, DJ Kalz ak Ak Paco lañ ko jox, ñoom ñaar rek lañ ko jox.
Ak Paco. Ok.
You know, pour ñu dawal ko tuuti.
Ok.
You know, xam naa du ñàkk après vidéo bi dina ñëw, affaire yooyu. But yeah, remix naa ko Adiouza ba pare mu def ci affaire bu nice.
Ok.
Xam nga, xaw ko comme ni nga wax, tropicaliser ko ba nga xamante ne ni Sénégalais yi dañ ciy gën a mën a gis Yeah, so yeah.
Gis seen bopp quoi. Ok, alors ñu gis aussi tamit benn morceau boo xamante ne yaa ngi ko dédié carrément à l'amour, donc Let Me Love You. Donc ñu gis ne dancehall, gars yi souvent dañuy ndeysaan seen message yu gën a fort, c'est ça parle d'amour, d'amour, d'amour quoi. Alors ñu gis ne nga dellu si fii, donc Let Me Love You, tu t'adressais à qui? Kan nga doon waxal?
No, it's just music.
Ok.
Music la rek, you know, because sometimes, you know, c'est que album boo koy def, da nga koy def mu social. Da nga koy def loo xamante ni ñëpp dinañ ci mën a gis seen bopp, you know what I mean?
All right.
Now, so yow ex tey boo dégloo son boobu mën nga fi laaj ni oh, mais Nubian dafa mel ni li ma dund démb lay way. You know what I mean? Because Let Me Love You boo xoolee dafa am She Gone.
Waaw, She Gone.
Après Let Me Love You.
Love You, waaw.
So She Gone bi mooy que ne da ngay am benn copine.
Ok.
You know, wala sa jabar. You know, mu lay defal lu nekk, you know, mu nekk sa half.
Sa half, waaw.
You know, xam nga, di la dimbali ci lu bëri. Xam nga, mais yow gisuloo affaire boobu, you know what I mean? Yaa ngi dem di seet feneen.
Yaa ngi topp jamono, di seet feneen.
yaa ngi topp jamono, yeah, parce que yaa ngi nice, yaa ngi cool, yaa ngi am xaalis, you know, di fàtte ko.
Absolument. Ok.
Ba moom mu feel like moom mu dem ba fed up. Xam nga jigéen bu fed up rek, fed up na.
Fed up na, Waaw.
that's it. Jigéen gaawul fed up, ba bu fed up that's it. So léegi nag moom bi mu fed up dem, léegi nag ci ngay doog a rendre compte que ni oh, you know, kon kii ma bàyyi mu dem moo doon suma lépp, xam nga.
Ok.
So léegi nag nga ne ko moom she gone. Léegi nag nga ne ko léegi next track bi ma def ko ne ko Let Me Love You again. You know, xam nga, dem nga.
Mais dinaa la ñaan nga mayaat ma beneen kii Ma nobaat la.
Nga mayaat ma, ma nobaat la. Xam nga. You know, nob boo xamante ni day nekk nag.
Ok. Ok.
You know, so day nekk loo xam ne ñëpp dañ ciy mën a gis seen bopp, you know, du nekk rek Nubian rek mooy, you know, because am na benn copain bu ma woon mais Nubian She Gone bi moom yow la moom.
Moom mooy kii. En tout cas, dana di jàll si donc 88 628 22 22, allo.
Allo, allo Nubian.
Yeah.
Waaw, kooku he gone.
He gone.
Waaw, he gone moom daf ne. Alors donc waaw, nga ne sa benn copain.
Yeah, non, dafa ma am sañ, dafa ma woo téléphone ne ma non, bii moom boy.
Yow la quoi.
Bii moom yow la quoi.
Waaw.
Bii moom.
Da nga ko dund quoi, that's your story, man.
Da nga ko dund quoi. Ma ne ko non, dund ma ko sax. Mu ne ma non, parce que yaa ngi siy wax, you know, dem na bàyyi sa doom. Ma ne ko come on man, man benn doom bu jigéen laa am te son bi boo ko déglu dama naan she got me daughter and she got me son. She got my daughter and she got my son. So man awma doom bu góor, benn doom bu jigéen laa am. So moo lay wan ni rek music la boo xam ni Exidex mun na am ñaari doom yu jigéen ak bu góor wala, you know, mu am jabaram, jabaram dem wala keneen ak keneen ak keneen, you know, mu buggaat ko. You know, so day nekk loo xam ne is social, ñëpp dañ ciy mën a gis seen bopp, but nekkul Nubian mooy wax all the time. Am na sometimes nag ma wax.
Waaw, nga wax, waaw, non,
mais sometimes nag ma waxal leen yéen.
Am na fu ma leen ko Ñu ba ñu waxee daf ñuy neex nag.
Yéen ma waxal leen yéen.
Te saa yoo génn rek xam naa fi ngay génn quoi, xamante nañu bu baax a baax a baax. Alors ma daal di dédié vidéo bi xale yi vraiment. Donc muy Children. Di vraiment vidéo bu laal Sénégal, bu Sénégal yi laal.
Righteous music, righteous music.
D'accord, ñu seetaan ko dem dellu si waat.
Yeah, yeah, don't know. Younger yo. This one is for the children. You know, we don't want to see them cry. We don't want to see them die. Living in the street where it's hard to survive. Youth in the ghetto, them losing their life. Liquor, you think twice, be wise. Oh, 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 the children, the children. Yeah, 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 the children, the children. Wake up in the morning, look at me window. See the kids with nowhere to go. So they turn to crime, pick up the 4-4. Not afraid to let the shot blow. Oh, oh. Gully, gully, motherland. Poverty a trouble man. Nobody not give a damn when a mother lose a son. So overstand, we all are one. The children of the Almighty One. We don't want to see them cry. We don't want to see them.
88 628 22 22. Am na keneen ku nekk ci buum bi di xëcc. Ah, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi rek.
Ah, tur bi naka la?
Ah, tur bi moom dama koy leb.
Fan nga ñuy wooyee bon?
Maa ngi wootee Angleterre.
Angleterre. Waaw, ñu bàyyi la kon at suñu gan bi Nubian Madi, bismillah.
Jaajëf waay.
Waa, jërëjëf Madi, na nga def?
Yaa maa ngi cool, yaa ngi cool.
Maa ngi fine, ça va.
Ma yow tam wax ñu sa tur rek ñu mën a gën a mën a expliquer tamit, xam nga.
Déedéet, bàyyi ma lépp.
Waaw, waxal rek yow tamit, waxal. Ah, garaawul, ñoo cool, ñu ngi ñun ñu ngi cool.
Waaw, ñu ngi cool. Waaw, ñun fii ñu ngi cool nag.
Waaye xëy na su ma waxee rek di nga xam kan la anyway, waaye bàyyi ma lépp tur bi.
Yeah, ayca. Ayca.
Ah.
Ayca, ma dégg, ayca.
Naka sa anyway, programme bi neex na, dama dee déglu sa cassette fii and everything, so maa ngi laa jaajëfal daal, yal na Yàlla xeeb dool, yal na yëf yi gën a yokk, incha Allah.
jaajëf.
Amiin, amiin,
Yàlla dina ko def.
Amin, amin.
Because nit ku baax nga.
Jaajëf, jaajëf.
Ba pare programme bi maa ngi see, dama si bëgg a artiste ñu may ma si benn woy, ma am ñu ma ko si may.
Yeah, ayca.
Ayca.
Ah, di ko may Tidiane Samb sa Detroit. Di ko may Adam Thioune. Di ko may ñoom Rosa, di ko may ñoom Yaaba. Di ko may ñëpp because xam naa xamante ne xamoon naa la sa Detroit. Woon.
Non, yow kañ bi ñu nga wax nii sax laa xam ne xam nga ma bu baax.
Waaw.
Ñoom Tidiane Samb. Detroit, Liberté 6, ay Yaaba.
Waaw.
I know. So Yëpp laa see déggee, man ñooñu yëpp laa ko may nag.
Yeah, man. Right, jaajëf waay, jaajëf. Mais naka Angleterre, mi ngi cool?
Mu ngi, ñu ngi ok, defuñ dara.
Yeah, mais nekkatuloo state de, ah?
Déedéet, dama tox si Angleterre léegi, waaye dama fa dee dem every year nag.
Yeah, nice, nice, nice. Mais mënoon nga ma wax tur bi nag, ma ba léegi ma xam rek, xam nga.
Waa, xelaatal rek.
Non, wax ma waay, yow tam wax ma. Waxal waay.
Wax ñu ne because doo dee xam.
Waxal waay, waxal. Waxal.
Am na tur bu ñu ma daan di ooyee daal, di si teg Gambien daal, loolu la. Waaw, xelaatee tur boobu rek, xam naka teg si Gambien rek, moom la anyway.
Yeah. Waaw, kon mat na, kon xam naa.
Ma ne ko xam naa dafa yàgga.
Man léegi xam naa.
Waaw, baax na kon.
Waaye man xamuma. Moom xam na, yow xam nga, waaye man xamuma. Ok, she gone.
Yeah, she gone.
Waaw, dem na donc.
Man gis nga Gambien yi nag samay gaañ lañu, you know, because man xam nga ñu bëri nag, même Sénégal ñu bëri dañ ma naan: "Mais yow xanaa da nga am papa Gambien wala sa yaay Gambien la?" Mais xam nga boo yaroo ci anglophone yi, da ngay ak ñun sunu olof bi may làkk. Xam nga yow booy làkk olof lu ci bëri français ngay utiliser.
Absolument.
Man lu ci bëri anglais laa ciy utiliser, you know what I mean?
Alright, okay.
Yeah, so léegi nag loolu xam nga daf may yóbbu Gambia, so Gambia, Gambien yi ñoo lay gën a mun a understand sax que Sénégalais yi, you know what I mean?
Waaw, Ok, because doo dee xam.
Doo dee xam.
Doo dee.
Jaajëf Gambia, respect every time.
Mais dañuy xool fii, da nga gis I like the way you move. Waaw, boobu si bi titre bi déjà bu am doole la. Soo koy seet. Donc I like the way you move. Lan moo la inspiré ba nga bëgg andi nit ñi ci ñu gis vision boobu, nga am same vision boobu?
Yeah. Well, I like the way you move. Boo xoolee man ci Raga Doom Room la jógee. Raga Doom Room laa jël def ko dancehall. Xam nga Raga Doom Room dama doon wax: "Any girl me see me I go take because them know I and I the girl them sugar them. Them like the way them me flex. Them like the way I and I treat all of them. I like the way that you move. I like the way that you move."
Wow, okay.
Nekkete. But léegi dama ko jël def ko dancehall parce que boobu it was more like hip hop version. Léegi dancehall bi dafa nekk: "Any girl me see me I go take because them know I and I the girl them sugar them. Them like the way them me flex. Them like the way I and I treat all of them. I like the way that you move, that you move, that you move. I like the way that you groove, that you groove, that you groove." You know what I mean? Because son bi génnee naa ko, mais nekkul woon ci benn album, ci mixtape rek laa ko defoon. So bi ma demee pour génnee suma album nag, ma filaat son bi, mais ma def ko dancehall version instead of.
Ok, buñ fa jógee ñu gis birthday.
Yeah, well, birthday, boo xoolee man suma jour birthday ci boppam laa enregistré son bi.
C'est bisu birthday.
Yeah, because dañu nekkoon studio. Boobu ñu ngi job ci album bi. So may tooñ gars yi ne leen: "Mais man du ma def benn son léegi bu tudd birthday xanaa?" Ndax ñu celebrate suñu birthday.
Seen birthday.
So may nag man leen dama bëggoon mu xaw a Am benn africanité quoi, you know.
Ok.
So léegi producer bi ne ma, "Oh, ok, I think I got something for you."
Nañ ko def. Ok.
So ñu def ko, après mu mujj.
Alors donc je vous invite à regarder la vidéo donc de Birthday, donc bis bi la album bi génn, donc li ngeen di seetaan si ni Just for You la woon, ñu daal koy seetaan dem dellu si.
It's gonna be lovely. Oh, oh, it's a celebration. Oh, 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 I love the nation. Oh, oh, it's a celebration. Oh, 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 I love the nation. It no matter if you're black or white. It no matter if you're yellow or brown. 'Cause tonight is your night. From this birthday, push up your lighter. What a celebration. We gonna have fun. Everybody nice up. What a bam bam. We keep on moving. We keep on singing. We keep on dancing. We keep on chanting. This is your birthday. This is your birthday. Let's go and party. Wake up somebody. Oh, oh, it's a celebration. Oh, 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 I love us nation. Oh, oh, it's a celebration. Oh, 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 I love us nation. It no matter if you black or white. It no matter if you yellow or brown. 'Cause tonight is your night. From it's your birthday, push up your lighter. What a celebration. We gonna have fun. Everybody nice up. What a bam bam. We keep on moving. We keep on singing. We keep on chanting. We keep on dancing. This is your birthday. It is your birthday. Let's go and party. Wind up somebody. This is Rich, my sexy playboy. Oh, oh, it's a celebration. Oh, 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 I love us nation. Oh, oh, it's a celebration. Oh, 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 I love us nation. Hey, hands up, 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 hands up. Now, wait, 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 wait. Well, bu nekkee déggoo leen anglais bu may wax, hands up mooy yëkkati leen seen loxo ci kaw. Soo nañ def loolu mu neex. Ah, let it go. Hands up, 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 ah, hands up, ah, hands up, hands up, hands up, hands up, hands up. Birthday, it is your birthday. Let's go and party. Wind up somebody. Call up your baby. It's gonna be crazy. One thing is for sure, it's gonna be lovely. Oh, oh, it's a celebration. Oh, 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 I love us